Tey dama est-ce que doxatuma ba Xelkom sax ndeysaan ci sama jàmbaar ji Serigne Saliou borom Xelkom, macha Allah.
ca baykat ya.
Gerte nag nekk produit boo xamante ni lu ama am solo la ci dundu nit ki, ndax arachide bu ñu jëmee ci li nga xamante ni moom lay def ci yaram, li nga xamante ni am na ko moom, am na ay vitamine, am na vitamine B1, B6, B9. Dafay xeex li nga xamante ni moom mooy cardiaque. Ñi xam dañu am problème mu cardiaque, bu ñu faral di utiliser li nga xamante ni moom moo di gerte, daf leen di dimbali bu baax a baax. Ñi nga xamante ni dañoo diabète type 2, daanaka genre daf leen di dimbali pour ñuy mën a digérer ak di leen jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di diabète bi. Waaye ci noonu it gerte, yow Maam Jaara, buñ ko maanaam léppam njëriñ la, amul dara luñ ci sànni.
Te bari na nuñ ko mën a utiliser.
Bari na Dafa am ay sels minéraux, dafa am ay sels minéraux, am na biocube tamit.
xamante ne mën nga def noflaay.
Moom docteur yi nga xamante ne dañuy saytu doomu aadama xam ne dafa am ay ferñeent yoo xamante ne daf koy dolli ci li nga xamante ni moom moo di dundu nit ki. Buñ jógee ci loolu, gerte maanaam buñ ko bayee ba pare, génnee ko ci nga xam deq lañ koy wax ne man duma xam nga gore Ndakaaru laa.
Buñ bayee ba pare dañuy deq gerte.
Sëñ am dimbale ma ci loolu, ndax man xam nga gore Ndakaaru laa, xaw ma man Xelkom rek laa xam.
Waaw.
Maanaam buñ ko jiwee ba pare, daal di koy def deqe la ñuy wax.
Deqi lañ koy def.
Buñ ko deqee.
Waaw.
Après dañ koy bàcc.
Balaa ñu koy ji, dañuy njëkk a def, am na benn genre poson buñ ciy def pour bañ gunóor yi Mën koo lekk ak yenn kii yi nga xam dañuy ne ci suuf si.
laal.
Buñ paree door koo ji. Moom nag kenn du ko ji te suuf si tooyul bu baax. Bokkul ak dugub. Dugub mën ngaa faraasu. Faraasu mooy taw ndox wàccagul sax nga ji dugub di xaar. Gerte nag moom faw bàq bi tooy. Fi faw suuf si tooy nga door a mën a ji. Léegi nag bu tóortóoree ci kaw, ci suuf lay meññee. Bu noppee nag ba wow ba muus, da nga koy xam ci xob yi.
Moom gaaw naa sax.
Waaw, non, faaw mu dem ba tóortóor. Kaw gi mën naa rafet ni verte génn, mais faaw mu dem ba tóortóor. Bu tóortóor bi ruusee rek nga gis ne mi ngi commencé am doom ci suuf. Léegi bu amee doom it da ngay gis ngooñ bi day commencé di wow. Foofu nag lay ngay mën a commencé di deqi, waaw.
Mais aussi li muy dimbalee ci nit ki ba tey ci wàllu li nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaram, surtout góor ñi dafa baax ci ñoom. Gerte kemb bi, waaw, dafa baax ci góor ñi aussi. Day dimbali ki nga xamante ne xam nga nekk ndaw ba pare gaaw a màgget. Nga gis ko am day nekk xale, ñu ne waaw moom kii moom dafa gaaw a màgget, dafa màggetee ndaw.
Gerte.
Waaw, day dimbali nit ki muy mën muy bañ a Day yee gerte kemb, surtout suñu mbokk góor ñi, wax dëgg Yàlla baax na trop ci ñoom.
koy dégg ñu naan del yee gerte kemb.
Bu loolu weesoo yi aussi, gerte buñ ko deqee ba pare ba bàcc ko, dañuy jël ngooñ bi ñu ber ko. Ngooñ bi dañ koy mën a utiliser pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di mala yeeg yooyu. Li nga xam ne moom moo di doom bi, xottu gerte bi. Soxna Diallo, lu dansam ko.
Waaw, loolu tamit day faj. Damay gis ñu naan ay jigéen, même jigéen day faj, jigéen joo xam ne dafa wasin ba pare mu baxal naan ko Day wàcce kii bi.
xottu gerte liñ ci mën a defar moo Am na beneen astuce bu ci nekk. Xoolal.
Day wàcce meret bi nekk. Waaw, xottu gerte day wàcce meret.
gerte Xottu.
Waaw, xoolal loolu ni mu amee
gerte xottu bi dañ ciy defar saabu.
Saabu.
Xott bi dañ ciy defar saabu. Xott bi am na benn usine bi defar pour bañ a publicité ay ciment yooyu, dañ koy utiliser pour seen li ñuy taal. Ñi jigéen ñi lakk géej gi tamit dañ koy utiliser ci seen i taal. Ba pare xott bi dafa am benn astuce bu garaaw boo xamante ne jigéen ñi dañ may woo ma jël wax leen ko suuf pour suñu diggante góor ñi nopp.
Waaw, day
nopp bu garaaw.
Day tax du xool dara.
Nopp bu garaaw Ci biir gerte.
yem ci yow rek. Acca, mi ngi noonu nag kon yaay fi.
Nopp bu garaaw bu dansé loolu na ma xalaat na ma jéggi jël ci suuf rek ma daal lay jox yooyu kenn.
Ah, mi ngi noonu, jël leen ko ci suuf wax.
Gerte aussi, soxna Jaara, dañ ciy defar li nga xam ne moom moo di noflaay.
Noflaay, waaw.
Ay mbaxalu sa mbokk Saalum sa waa Passy ak Ndaraame Waa Kër Madiabel.
waaw. Noflaayu ren, gerte ren bii noonu noflaay ko.
Dañ ciy def
sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulaye de mi ngi naan waaw waaw xanaa moom Mbaxalu Saalum day palaaw.
yaa ngi gis ni ma daal di xoolal lii rek.
Mbaxalu Saalum ak maafe gerte yi day sama wóllare.
Laay kon yow gerte sa xarit
Mi ngi nii tege dege jaa maa ngi defar tege dege, macha Allah. Gis nga tege dege ji may fi ne nii tey di moom démb moom defar naa fi tege dege ji doy waar.
Macha Allah.
Gis nga ni macha Allah. Mën nañ ci defar tamit li nga xamante ni moom moo di tege dege, tege dege te mën nañ ci defar ngalax, maanaam liñ ci mën a def daal.
Ak baase biiru xar.
ak Baase biiru xar. Dégg nga suñu nee na Bambara yi.
Fàtte maafe ñun bambara yi.
Léegi yaay Fall, faaw ñu dem ci ki nga xamante ni seeti woon nga ko la ngeen ca daal ñu koy tegal.
wax. Waaw, wax ñu wax prix ak Différents arachides yi.
Ayca, ñu dem rési ñu daal di ñuy tegal boobu élément.
Bisaab bu xonk, waaw. Waaw, bisaab bu xonk bi am na Vimto, am na ordinaire, waaw. Waaw, moom fi lañ koy bayee moom. Bisaab moom fii lañ koy bayee moom. Par pot lañ koy jaay, pot 700, 600, 800, mais fii moom 600 moo gën a yomb moom, waaw. Non, pot mot un kilo, non. Waaw. Daqaar de am na buy jóge ñun bi ñu yor Burkina la, waaw. Mais nag fii lañ koy jëlee caari, ñu ngi koy jaay prix engrais bi 700, détail bi ñu ngi koy jaay 800, waaw.
Ayca, mi ngi noonu li nga xamante ni moom la ñuy defaree gerte gi, soxna Yaay Fall, nga xam ne mën nga cee am lu bari. Tamit prix bi. Instant bi fu mu toll?
Taw féexe na prix bi mi ngi jar 1000 francs parce que dafa am gerte boo xam ne gerte kemb la ak gerte caaf.
Ak gerte
waaye caaf tamit lu ne la, caaf rek.
Gerte caaf.
Ak gerte caaf.
Gerte caaf, xam nga la moo ci dàq? Gerte saalum. Gerte saalum bu dijj bi boo ko jëlee nga ah sëñ Ablaye nee na aha de.
Ba pare
Suuf saa nangu.
Ah kon baax na.
Waaw, ba pare dañ ci defar huile, dama segal bi.
Suuf saa nangu.
Segal lañ daan
Boo ko bayee gerte, gerte bu dijj lay doon.
Waaw, te day rafet.
Ba noppi day xaw a mel ne lu marron dugal marron.
Waaw, lu marron daal di xaw a saf suukar tuuti.
Sëñ bi daa mel ne xam na pëtam xaw ma pëtam daa mel ni.
Sëñ sëñ am luy pëtam.
Pëtam ak yaxaat gerte.
Pëtëm ak këntu. Pëtëm moom day woy, day wow ba pare. Nga door ko def, jël gerte gi taal am ñax jël ki ñëw, boo paree boo ko yële bi da ngay ñëw wër taal bi rek di toj noonu di kii. Am na beneen bi ñuy wax këntu. Waaw, ndax xam nga gerte tamit mën na ko baxal ba mu ñor, nga def ci xorom, weer ko. Kooku mën ngaa bàyyi bi ci digg noor bi sax nga koy ndékkee. Loolu mag ñi ba léegi dañ koy def. Këntu nag da ngay gas pax ba mu xóot, nga def ci am mat, bàyyi ko ba suuf si tàng ba ñuul, nga jël gerte gi noonu ci toowaay bi, wut potu tamaate yi def ko ci biir, jël këyit tooyal ko, takk ko ci kaw, dugal ko ci biir pax mi, suul pax mi.
Kii yàgg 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 na ci tool yi de.
Boo ko dugalee ci pax mi da nga koy suul.
Waaw.
Temps bi ñu nekk njàpp na da nga koy suul, dem doxi sa yitte. Boo fa jaaraatee gerte gi day tas.
Bisaab bi nag, bisaab bi nga xam ne indi loolu nga ñu ko tamit.
Waaw, Bisaab bi tamit dafa nekk jus dañ koy def faral di def moom it ci kii yu bari, lu ci mel ni jus. Jus mu nekk ay jus yoo xamante ne ndax bisaab dafa bëri ay différent. Am na vita bisaab Vimto ak Bisaab bi nga xamante ne moom moo di ordinaire.
Vimto. Ordinaire.
Te mu nekk nag ay jus yoo xam ne jus yu naturel la, dañuy consommer local, soxna Jaara.
Wax dëgg yàlla, li ñuy bayee fii ñu di ko
Parfois boisson yi nga xam ne dañ koy jënd nga koy naan, ñu fi ne jigéen ñëpp am biir fi ne problème ballonnement ñëpp ko am, ndax boisson gazeuse yi ñuy naan ak yoo xamante ne duñ xam fan la jógee ak naka lañ koy. Am na ci yoo xam ne sax dañuy wax naan day am li ñuy tere, dañ koy laal ci boisson yi.
Sëñ Abdoulaye, yow bisaab bi ban bisaab moo la gën a?
Man nag moom daanaka bu dee bisaab rek baax na.
Ah yow.
Xonq bi baax na, bu weex bi baax na. Maanaam bu fekkente ne dañ ko def bëgëj sax baax na.
Ah, buñ bëggee.
Buñ bëccëg, waaw, dañ koy
daal di bi boo ko bëggee da ngay am dara.
Non, bëjëg nag bu baax la.
Moom bëggëj.
Man bëjëg soññee laa ko tuddee.
Soññee.
Maanaam boo demee bay bëgg a suur noonu, nga commencé koo laal, da lay soññaan ngir nga Waaw, am na benn sauce bu ñu daan defit boo xam da ngay wut soble su ñorul nii, wut sa moutarde ak say ay kii defar ko.
Lu ne la si.
Di ko def ci wetu ñam gi. Waaw, yooyu baax na ci kii.
Yaa ma tooñ.
Il faut ma tegal la cin fii, toggal la ma xam
Sëñ Am moom faaw ñu indi ko fii nii.
Yooyu nag lu baax la Soxna si, gerte gi mu doon wax it dafa am lu ñuy wax vitamine E.
Waaw.
Nga xam ne dafay dimbali nit ki, baax na ci xolu nit, mais baax na itam ci yaramu nit pour dëgëral koog yooyu. Gerte lu am solo
Ayca mi ngi noonu, jërëjëf, jërëjëf Yaay Fall ci reportage yu am solo yooyu nga ñu indil. Dañuy dem rek daal di seeti suñu coach, suñu xool lan la ñu indil ci li nga xamante.